Rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi, di leen ndokkeel tam ci barab bu tedd bi, di ñaanal sunu kilifa diini yi, di ci jiital Cheikh Mouhamad al Muntaxa, di ñaanal, di ko ñaanal suñu boroom gën koo kattanal, gën koo dëgëral te yokk fanam bu baax baax baax. Di ko ñaanal kilifa diine yépp, rawatina nag kilifa ëtt bi, kilifa penc bi ñu nekk tey di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne keno la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom bi tabaraka wa taala, Yàlla sàmm ko, Yàlla kattanal ko, Yàlla roof ko kattan ak wér te guddal fanam bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal njabootu Serigne Souhaïbou gépp, di ko ñaanal tam njabootu Cheikhul Khadim gépp, di ndokkeel bu baax al ahfaat wal ashbaat di Cheikh Souhaïbou, sët Serigne Souhaïbou yi yëpp ñu ngi leen di ndokkeel ñoom itam, di jël nuyoo bi teg ko ci loxol Serigne Abo rek, di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom yéegal leen ci maqaamay maam yi, ndax jamono bu nekk ñi ngi bàyyi xel li nga xam ne mooy war a doon seen taxawaay ci diine, te mooy fàttalee ak soññee te jiitu ca. Loolu nag moo war a nekk seen taxawaay. Kon bu ko doonee dañ leen ci sant bu baax te ñaanal leen ci Yàlla ñu daje ci ngërëmal suñu borom bi tabaaraka wa taala. Tey jii nag ñu ñëwaat ak yéen, gërëm bu baax tam njabootuk Sëriñ Abdul Wahab bi nga xam ne ñoom lañu darajaale bis bii tey ak waxtaan wi te ñu teew fi. Ñoom itam ñu ngi leen di ndokkeel, di jaar ci seen jëmm yu tedd yi, di nuyu njabootu Cheikhul Khadim gépp. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen tomb, tomb boo xam ne yéesul tomb yi ko jiitu woon, ndax tomb la boo xam ne mën nañ ne mooy lislaam, ndax ku wax lislaam rek wax nga jikko. Lislaam du lenn lu may jikko, ndax jikko mooy tax ba nit ñi dund gi ku ci nekk sa bopp nga mën koo gis ci sa moroom, te loolu su amee day tax sa dundug moroom ñor la. Loolu nag dana indi jàmmoo, dana indi ak yokkute, dina indi jàppante, dina indi tamit tawféex. Kon tey ñu dalal sëñ Babacar Mbuub, mu war a ñëw ci tomb yooyu, te mooy yi nga xam ne ay yàqu-yàqu la, mën nañ ko jàppe noonu ci dëkk bi, ñu war ko waxtaane. Sëñ Babacar Mbuub nag xam ngeen ko, mooy ki jiite sàmm jikko yi, te loolu di warteefu ñëpp. Li ñu ci def nag tey jii, li ñu ci def mooy li nga xam ne la Yonent bi waxoon ne man raa minkum munkar fal yuqayyirhu bi yadihi, ku gis loo xam ne jaaduwul na ko dindi ci dooleem, bu fekkee yoon may Yàlla may na ko doole ju mu ko dindee. Fa in lam yastati fa bi lisaani, bu fekkee mënu ko nag na ko dénoncé ba ñëpp dégg ko, ñëpp xam ne lii baaxut. Foofu nag lañ toll tey, foofu nag la ñu war a ñëwal tey incha allah. Ñu wàcc foofu suñu kàddu rek, jox ko kàddu gi incha allah, te ñu bokk diglu ko, tax te ñu xam ne warugaru julli yëpp la, warugaru julli yëpp la. Ku gis lu jaaduwul rek war nga ne nangam ji jaaduwul, bu fekkee doonul loo ko mën a mënoo ko dindi. Kon ñu jox ko kàddu gi sëñ Babacar, Tafaddal.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ndokkeele itam ci weer wu tedd wi, di balu xaq, di bala yàq itam. Nuyoo beeg ziyaar bi nag ñu jiital ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanal ko Yàlla borom bi dëgëral ko te yeggale ay naalam, mu ànd kook njabootug Serigne Touba gépp ak jullit yépp. Di nuyu kilifa ak penc bi tamit, sëñ Cheikh Say, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké, di ko ziyaara, di ko ñaanal lik ak wér ak yàgg fii tamit, mbooleem ay yéeneem ak naalam yépp it borom bi yeggale ko, mu ànd kook njabootu sëñ Souhaïbou yépp. Di baral nuyoo yi tamit suñu wëllëre sëñ Abdou Samad moom sëñ Souhaïbou, mu ngi koy ziyaare bu bari. Di nuyu tamit sëñ Abo, nuyoo bi nga xam ne mi ngi jëm ci barab beeg njaboot geeg ñi taxawu waxtaan yépp, ñu teg ko ci loxoom, mu jot li ñu ko ñëpp, jot li ñu ko tamit kilifa yi nga xam ne yépp teew nañ ci barab bi, kenn ku ci nekk ci sa tur ak saw sant. Di nuyu tamit bu baax suñu mbokk mu tedd mi, sëñ Touré, di ko ziyaara. Suñu waxtaanu tey nag mi ngi jëm ci mawdu bu xaw a xóot lool, muy yi nga xam ni ci biir réew mi demewul nam war a demee wala tëddewul nam war a tëdde, nga xam ni ci yoon bu fekkee am na amal ga am na lu ci des, wala bu fekkee tamit ma ngay dox doxin yi tamit am na lu ca gëll góose. Loolu nag bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dafa am tuuti rek lu ñu bëggoon a fàttali ci ngir ñu mën a gën a dégg waxtaan wi, ndax am na ay jamono léeg-léeg danaa faral di dégg boroom xam-xam yi ñuy wax xadis bi nga xam ni mbokk mi léegi mi ngi koy fàttali: man raa minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastatix fa bi lisaanihi, fa in lam yastatix fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman. Dañuy dégg boroom xam-xam yi ñu ci ëpp dañuy wax ni jëfe gi ci kàttan muy tolluwaay bu njëkk bi, dañuy wax ni nguur moo ko mën. Dama yaakaar ni loolu ci ay jamono lañu waroon a xëñ na déggee loolu noonu ci ay jamono, Waaye léegi mënee su ko déggati loolu, parce que li ñuy wax le pouvoir absolu nekkatu ci loxo kenn. Li ñuy wax le pouvoir nekkatul ci loxo kenn léegi nii. Ay jamono bu fekkente ni dañoo nekkoon ci monarchie, buur bi moom moo yor le pouvoir absolu, moo yor le pouvoir politique, moo yor le pouvoir administratif, moo yor le pouvoir judiciaire. Jëmmi pouvoir yépp kenn rek moo ko yor. Kon kooku moo yor kattan gi pour mën a jëf. Waaye léegi nag ak soppiku dafa am, ndax léegi ay nguur mën nañoo wax ni daanaka amatuñ. Moom lay njëkk a fàttali kon ni àdduna dafa dox lu mat ñetti jéego ba jëm ci am ñeenteelam. Benn jéego bu njëkk bi moom la ñuy tuddee l'ère des tribus. Ère des tribus booba amoon na ay réalités yoo xam ne moo fa amoon. Le pouvoir tamit am na nuñ ko doon saytoo ak nuñ ko téye woon. Te booba jëmmi dooley jëmm rek, dooley jëmm kese, jëmmi doomu aadama yi, doole ji mu yor ci aw yaramam moo daan doon li gën a déterminant ci nit ki am pouvoir. Bi ñu doxee ab diir, loolu soppiku, ñu jógee ci ère des tribus dem ci li ñuy wax ère des monarchies. Ère des monarchies nag laa jàpp ni xadis bi may wax la ñu waroon a dégg lu mel noonu, ndax booba dafa am koo xam ni moom moo am droit de vie et de mort ci nit ñi. Nga xam ne ku mu neex léegi ni nan ko rey, ku mu neex léegi ni moom day mucc, ku mu neex léegi nii da nga génn, ku mu neex teg la lu mu ko neex te kenn du ko mën a faj. Booba buur bi moom dafa yor li ñuy wax le pouvoir absolu. Bon, bien vrai que mën nañ ko relativiser aussi. Waaye ñu dox ba yàgg, loolu yi tamit dafa soppiku. Soppiku bi mooy ay révolution yu bari dañoo am ci àdduna bi. Ñu daal ni léegi nañ fi jëlee nguur yi, ndax nit ñi ñoo ngi leen di not ci loo xam ni du dëgg. Loolu moo tax ay révolution yu bari am ci àdduna bi, ñu daal di indi beneen ère bu bees la ñuy wax ère des républiques. Ère république yooyu bi mu dikkee nag, pouvoir bi ma doon wax léegi dañ koo xaaj ñetti pàcc, dañ ne ko tipp dagg ñetti cër. Benn bi ñu jox ko exécutif bi, nga xam ne mooy président ak gouvernement. Président bi ak gouvernement yoruñu doole yépp, dafa am lu ñu leen ci dénk rek, tuuti lañ leen ci jox. Daal ni waat tipp ci pouvoir bi nga xam ne moom la buur bi yépp daan yor, ñu dagg ko jox ko li ñuy wax le pouvoir parlementaire wala boog l'exécutif, l'Assemblée nationale. Bu fekkee Sénat am na fa, ñoom ñooy parlementaires yi. Ñooñi tamit am lu ñu leen jox léegi nii. Am ci beneen boo xam ne dañ ñu ko tipp dagg jox ko li ñuy wax le pouvoir judiciaire, nga xam ne ñooñu ñoo sañ a tëj, ñoo sañ a tijji. Léegi yëf yi kenn rek yoratu ko léegi nii, benn institution yoratu ko, waaye dañ ko def ay pàcc yu baree bari. Kii am lu mu yor, kii am lu mu yor, kii am lu mu yor. Te ñoom ñépp boo leen seetee yi tamit amu ci kenn koo xam ni yaa yilif sa morom. Ku ci nekk askan wi nu jox baat bi daf laa jox ni la nag yow man rek maa la yilif, man askan wi, waaye yeneen bànqaas yi ñu taxawal kenn yiliful sa morom. Maanaam ci en principe, théoriquement noonu lañ ko nosee, noonu lañ ko tëralee. Loolu moo waral soo seetloo président de la République gafag ak réew mi moom lañ koy jox, mu mën a jël ay ordonnance, mën a ci léeg-léeg ay situation d'exception, mën a jël ay décret, mën a doxal engagé yi tamit réew mi, am vision politique boo xam ne loolu moo koy doxal, tànn gouvernement am. Su ko defee doon chef suprême des armées. Loolu dafa am ay cër yoo xam ne moom lañ koy jox. Moom mooy nommé yi tamit jëmmi képp koo xam ni ci wàllu li ñuy wax civil, nomination civile wala militaire, yooyu yëpp moom moo koy nommé, nga xam ne mooy jël décret, premier ministre bi contresigné kon pour kooku mën a am cër boobu. Am na yeneen tamit yoo xam ni dénk nañ ko ko. Waaye boo seetloo da ngay gis ni am na beneen pouvoir boo xam ni kenn jox ko ko, kenn tegu ko ci loxoom. Boobu mooy le pouvoir parlementaire, nga xam ni ay ndaw la ñuy doon nekk ca ngombalaan ga, askan wi tànn leen ñu doon ndawi askan wi. Ñooña ñett yi ñoom ci seen loxo la nekk. Ñoom ñooy contrôler l'action du gouvernement, maanaam jëmmi président ak nguur gi mu taxawal, bu fekkee mën nañ ko tuddee nguur entre guillemets, ndax xëy na déformation la, ñëppay wax nguur léegi, waaye nguur amatul moom léegi nii, nguur amatul. Waaye jëmmi président bi, exécutif bi, li ñuy doxal assemblée moo koy contrôler. Mi ngi mel ni chauffeur bi yor otoom di dawal ci tali bi ak policier bi.
Nga xam ni policier bi wala gendarme bi sañ naa taxaw, ni ko taxawal mu taxaw, ni ko gaareel mu gaare, contrôler ndax oto bi nekk na en règle, ndax ni mu doon dawee normal la. Loolu assemblée moo ko sañ. Nga xam ni booy seet ci fànn boobu, doon seet ku ci yilif sax, da nga naan assemblée moo tiim. Kon assemblée mooy contrôler l'action du gouvernement. Loolu bokk na ci benn sañ-sañ bi ñu ko jox. Beneen bi ci des, assemblée mooy évaluer li ñuy wax les politiques publiques, jëmmi li ñuy defal askan wi te mu jëm ci askan wi, assemblée it moo koy saytu. Fi mu ne gouvernement bi balaa am ndigal ak sañ-sañi def dara, day dem assemblée bañ jox ko ci ndigal ba pare. Loolu assemblée ñoom ñoo am sañ-sañ boobu. Waaye it ñu amaat beneen sañ-sañ ci pouvoir bi ma doon wax léegi, mooy ñoom dong ñoo mën a tëral aw yoon. Assemblée képp moo ko mën, président mënu ko, gouvernement mënu ko. Ñoom dong ñoo mën a tëral yoon, ñoom ñooy voter ay loi. Fi mu ne même bu Sénégal jëlee ay engagement sur le plan international itam, bu delsee faw ñu indi engagement bi assemblée fi mu ne valide ko pour mu mën a jàll. Kon ñett yii ma doon wax ci pouvoir boobu, nga xam ni doonatul pouvoir bu absolu, ñu jël ko jox ko kenn rek, waaye assemblée daf ci am lu am solo. Noonu tamit la ñu dénkee beneen institution bi nga xam ni moom mooy àtte. Ginnaaw bu assemblée jëlee ay yoon, ñoom rek ñoo mën a sëñ ni nit kii àq ak yelleef yi mu amoon xañ nañ ko ko, nit kii tey du dellu këram, nit kii dañ koy dëj fii. Loolu it beneen pouvoir bi rek moo ko am, mooy le pouvoir judiciaire. Nga xam ni kon noonu lañ ko séddalee. Ba tax na kon da nga gis ni kon am na évolution bu ci am boo xam ni le pouvoir du kenn rek moom moo ko yor léegi nii, aki moo ko comme ca jamonoy buur ba ca Jolof wala dammeel ba ca Kajoor, nga xam ni sañ nag ku mu xool la mu wax ca yow, loolu rek moom mooy am. Sañ-sañ boobu fi mu nekk nii théoriquement président amu ko, ndax ci république lañ nekk, noonu lañ ko saytoo. Kon nag da nga gis ni kon am na ak coppiku goo xam ni am na ci. Loolu nag république boobu nga xam ni moom laay wax léegi ci lañ nekk, moom lañ bëgg a jàngat ci réew mi yi nga xam ni normalement jaarut ci yoon, teguñu ko ci yoon, wala teguwul ci ak mandute, wala bu fekkee mi ngi doxit doxewul ci ak mandute. Bi nga xam ni moom moo ci jëkk mooy dañu wax ni principe bu séparation des pouvoirs moom moo am Sénégal: le pouvoir exécutif, le pouvoir législatif ak le pouvoir judiciaire. Kenn ku ci nekk dafa am cër boo xam ni askan wi moo la ko jox. Kenn ku ci nekk yi tamit sa moroom yilifu la. Waaye Sénégal bu ñu doon seetlu loolu, est-ce que théoriquement moom mooy liy am? Déedéet, du loolu moom moo am. Te lu doon am solo la bu fekkonte ni noonu lay doxee ci askan yu mën a gis seen bopp ci liy am, te ñu ko amal ko ci seen tur, di leen ko defal itam seen alal ak seen kàddu tax loolu di mën di dox. Waaye gis nañ ni théoriquement loolu lañ tëral, waaye dans les faits suñu ko càmbaree gis nañ ni loolu amul. Lan moo am? Li am mooy dañoo gis benn pouvoir exécutif boo xam ni moom mooy ki ñuy wax njiital réew mi, wala ñu ni moom mooy ki jiite nguur gi. Gis nañ ni doole yépp yéen dénkoon ñee sax, lenn lu ci nekk dafa mel ni moo ko téyewaat ci loxoom fi mu nekk nii. Mën naa ci joxe benn misaal bu gàtt boo xam ne ñëpp dégg nañ ko. Dégg nañ président mu mas a wax ni am na ci dossier yoo xam ni maa ci teg sama conco. Te pourtant bi muy waat di jël réew mi, boo demee ci article 37 bu constitution bi, dafa wax ni maa ngi waat ni danaa respecté yoon te danaa fexe bañ respecté yoon. Te pourtant nee na am na ci dossier yooyu moom faaw ñu teg ci conco, ndax waruñoo bàyyi mu ñu jaare ko ci yoon. Loolu kon da nga gis ni kon jafe-jafe la ci justice bi. Kon est-ce que cëram bi nga xam ne askan wi joxoon na ko, kon mi ngi koy jël di ko doxal na mu ko war a doxale? Loolu soxlawul ma ci sori, waaye tegtal boobu rek doy na ci, ndax ay waxam la, mënees na cee sukkandiku càmbar ko. Waaye bu ñu xoolee rapport bi exécutif am ak parlementaire aussi, wala boog le pouvoir législatif, dañoo gis ni foofu moom moo gën a doy waar, moo gën a doy waar. Te naka jekk du caagante ni ñi fi nekk tey la régime bi wala régime ya ko jiitu, ñoom ñëpp mboole seen ñoo ko maase woon di ko def. Bu ñu seetloo pouvoir bi nga xam ne moom laa wax mooy ni pouvoir législatif, nga xam ne ñooy voter loi yi, ñooy contrôler l'action du gouvernement, ñoom ñooy évaluer les politiques publiques, nga xam ne ñoom la ñuy misaale ñooy police bi, ñooy takk der bi ci réew mi, ñoom ñoo taxawal askan wi doon ay takk der yoo xam ni gouvernement bi su jógee ñoo naan ko foo jëm, lii waroo ko def, lii nga waroon def.
Lii amoo ci ndigal, lii nangam ak nangam, nga xam ni loolu ñoom ñoo ko war a def. Tey ku mel noonu, policier boobu wala gendarme boobu, bu demee jébbal boppam chauffeuru kalando bi wala chauffeuru taxi bi, ba nga xamante ni fi mu nekk nii nag mi ngi koy raamal ak di ko sujootal, loolu day poser problème. Est-ce que kon dana ko mën a contrôler? Li may firndeel sama wax ji nag mooy bu ngeen xoolee 1960, depuis bi fi Senghor nekkee, moom nga xam ni moo doon incarné fi mu nekk nii li ñuy wax exécutif bi, dafa utiliser Assemblée nationale, ñu voté motion de censure, ñu daaneel Mamadou Dia. Mu utiliser justice bi, ñu tëj ko, téye ko, ba nga xam ne bi ñu demee ba war a négocier sax, bataaxal bi mu ko bindoon mooy faaw da ngay wax ni kat dootoo duggati ci politique bi ngir ñu mën laa teggi ay loxo. Kon gis nga ni kon loolu jafe-jafe am na. Li ñu waxoon ni théoriquement moom la ñu amal ci réew mi demeewul noonu. Maanaam président sañ na weñ loxob assemblée, sañ loxo weñ loxob justice itam. Te gis nañ ko firnde ji ci président Senghor def na ko diggam ak Mamadou Dia. Loolu yi tamit bi fi Senghor jógee beneen ba tey moo doon wéy di dox. Gis nañ fi ay yoon ki nga xam ne si moom moo nekkoon ki kujje gi, muy Abdoulaye Wade, gis nañ ay yoon ñu jàpp ko yóbbu kaso. Ay yoon nga xam ni dañuy manipuler justice bi, bu leen neexee jékki-jékki daal ni ko defal nañ la non-lieu wala demal ñibbiwaat sa kër. Te loolu mi ngi aju rek ci président bëgg ko rek daal ko def. Te république dafa dàqoon loolu, maanaam loolu monarchie moo ko man, waaye république moom dafa dàqoon loolu. Dañoo wax ni président bi sañul loolu te waru koo sañ, waaye gis nañ ni fii président sañ na ko. Nombre de fois yi nga xam ni président dem na kaso Ablaye Wade, yaakaar naa ay yooni yoon la. Bi Ablaye Wade moom tamit ñëwee ci nguur gi, la même chose la def moom tamit. Gis nañ ko keroog bi ñuy def chef d'accusation bi, tey actuel président Macky Sall moom moo ko defee woon assemblée. Nga xam ni dañoo dem assemblée joxoñ tuuma Idrissa Seck, jàpp ko yóbbu ci kaso bi, utiliser justice bi yóbbu ko ci kaso bi. Nga gis ni kon théoriquement ñoo ngi wax séparation de pouvoir yi, waaye en réalité séparation bi moom taxul mu doon lu wér, lu dëgg. Gis nañ tamit ni même chose la Ablaye Wade defaat ak Macky Sall aussi. Bi mu demee ba ni dafa woolu doomam, da koo daal di fi saase ni député yi ëcca léegi bi ñuy fal député président assemblée pour 5 at la woon. Léegi nag kon man président damaa bëgg léegi waa ji ma génne ko, acca kon léegi yóbbu leen ko, jëleen ko 5 at indi ko benn at. Fi saase ñu daal di koy voté, daal di ko acca kon jóge fi. Kon gis nga ni ñuy manipuler institution yi ci loo xam ni théoriquement waxoon nañ ni dañu leen war a teqale, kenn yilifu ci sa morom, waaye lu président bëgg loolu dafay daal di am. Te loolu jafe-jafe la boo xam ni bokk na ci jafe-jafe yi gën a rëy ci réew mi. Président Macky Sall bi mu ñëwee fa ñi ko jiitu woon jaar rek la jaar. Gis nañ pour la première fois ci loo xam ni moom àdduna, en tout cas sur le plan du droit international, sur le plan purement du droit, gisuñu nit koo xam ne da nga koy tuumaal ba noppi ni ko indil firnde ci li ma la tuumaal defoo ko. Loolu moom man xaw ma fu mu am. Maanaam tuumaal nag ni ko yow mii da ngaa sàcc, waaye léegi indil firnde ni léegi yow kon yow sàccoo. Loolu mooy lan? Yow mi tuumaal nit ni ko da ngaa sàcc kañ yaa war a indi firnde ni li wa tax nga ne ko da nga ko ji. Waaye gis nañ ni loolu président, puisque amoon na ab bëñ bu mu ŋànkaloon kenn rek, am na kuñ ko tuumaal muy Karim Wade, ni ko léegi yow da ngaa sàcc, léegi firndeel ni yow sàccoo, ba noppi jugé ko ci benn juridiction d'exception boo xam ni dañ lay atte waaye amoo droit sax def appel. Benn yoon lañ lay atte, la ñooña atte mooy daal di wéy, te léegi amoo sax yow loo ci xalaatal. Nga xam ne dafa contraire ak principe yi ñu tegoon ci réew mi, dafa contraire aussi ak sax juridiction yi nga xam si ñooñu wër, moo xam CEDEAO la, moo xam yeneen ak yeneen la. Donc gis nañ ni loolu la. Gis nañ ni it yemewu ko ci moom, jëfandikoo waat na loolu ci ñu yëkkati mbalaanum kiiraay yu yenn ci député, ndax amoon na jafe-jafe ak ñoom yoo xam ni politique la, da ngay ñëw ranger ci sama wet, nanguwoo ko, kon danaa la indil problème, danaa la indil jafe-jafe. Lu bari ci Khalifa Sall li ko dal dara tegu ko lu dul ni du rangé wu ci ginnaawam. Ñoom ba ñuy sos seen parti dañ doon wut nguur gi, kon nag ñoom duñu topp ci ginnaawam, loolu dañuy dem wuti. Mu ne ko nag yoo ko fi wutee xaaral kon ma indil la problème ci caisse d'avance bi. Te caisse d'avance bi bu dee Mamadou Diop ma fi njëkkoon a ñëw maire de Dakar seede na ni moom lii mu gis kii def ko moom la doon def. Bu dee Pape Diop yi tamit kazalika la mu doon def rek moom la doon def. Waxuma nag jaar na yoon ak jaarut yoon, waaye dama ni ña ko jiitu woon it loolu lañ doon def, waaye jëfandikoo nañu justice bi jaay ko doole, téye ko ci anam.
Kon ci tënk rek gis nañ ni kon du loo xam ne lu yees la ci réew mi. Théoriquement wax nañ ni institution yi fi nekk wala pouvoir yi dañ koo xaaj ay pàcc. Dañoo am benn pouvoir wala institution exécutive, daañu am benn pouvoir wala institution boo xam ni législative, am benn pouvoir wala institution boo xam ni si mu judiciaire. Ñu ni kenn ku ci nekkit askan wi rek moo la yilif, waaye sa moroom mii ñu taxaw, maanaam wala was wi nga xam ni moo téye ci lii di Sénégal, was wu ci nekk benn yilifu ci moroom ji. Waaye gis nañ ni en réalité moom Sénégal demeewul noonu, maanaam manipulation mën na ci am, te loolu lépp mi ngi aju ci président, lu mu bëgg rek loola lay amal, te na mu ko bëggee tamit la koy amale. Beneen bi ci des, bu ñu demee ci jëmmi constitution bu Sénégal, ndax république dafay am ay institution yoo xam ne ñoo koy ŋànk di ko incarner, am ay nit di ko incarner, waaye dafay am tamit li ñuy wax benn charte fondamentale, téere boo xam ne dafay mel ni askan wi yëpp dañoo daje, waa Touba, waa Wélingara, waa Médina Yoro Foulah, sénégalais yëpp toog waxtaan ba ni ñun daal bu ñu sukkandikoo ci suñu démb ak fii ñu toll tey ak yëg-yëg yi nga xam ne am nañ ko, lii lañ bëgg ci suñum réew. Ngir loolu nag am na ay keno yu dëgër yoo xam ne moom la ñuy sampe suñu mbaar mii di Sénégal ba nga xam ne dana dëgër. Waaye tamit am na yu ñu fi bëgg a def yoo xam ni it loola dañ koo bëgg a tudd ba ñëpp xam ne ñun lii mooy suñu jublu. Waaye tamit am na ndono lu ñu am, suñu mbatiit moo xam ni loola yi tamit dañoo bëgg wane ni dañ koy senge ba xam ni lii du lu kenn di laamisoo ak di kaf sax di ca jëm. Nga xam ni foofu la ñuy dugal lu mel ni intangible yi am yi ñuy def caractère bu intangible. Am loo xam ni tamit réew mi it wax nañ ni suñu yéene la, suñu yitte la. Ya ca ëpp solo nag ci constitution, charte fondamentale boobu lañ koy tënk. Constitution bu Sénégal boobu nag, damay wax ni premier problème bi ci am mooy wax dëgg Yàlla mësuñu ko waxtaane. Loolu moom mooy jafe-jafe bi njëkk ci constitution bu Sénégal. Maanaam amul benn sénégalais bu man ni constitution Sénégal ba ñu koy bind, muy la première constitution bu Sénégal, c'était en 1959. Bi ñu koy bind, diw sàngam, moo xam Moodu la tudd wala Ablaye la tudd, ab sénégalais la fekke na ko amul. Maanaam bi ñuy bind li tënk sénégalais yi ak li war a tënk seenu dund ak seen dundin, amul sénégalais bu ko fekke, waaye sax binde wuñ ko biir Sénégal. Loolu moom mooy jafe-jafe bi ci njëkk. Amul benn sénégalais bu ko fekkee, waaye binde wuñ ko sax faf biir Sénégal. Ñoo ngi ko bindee ca France, indi ñu rek ni leen ñu yéen amu leen xam-xam, amu leen ndono lu baax, amu leen xam-xam bu mën a saytu lu ay nit bokkut, ndax maanduwu leen. Kon nag lu jëm ci luy doxal am réew, faaw da ngeen ñu ci déglu, ñu wan leen ci aw yoon. Loolu la ñu wax ni ñu kon jël leen constitution bi te ngeen ko daal di ko adopté, bu leen ci am lu ngeen di xalaat. Constitution boobu Sénégal ba tey jii mooy dox Sénégal. Léeg-léeg xanaa rek ñu dindi ci benn baat, léeg-léeg ñu dugal ci beneen baat par rapport ak régime bi ak yitteem ak contexte bi ak xëñ na ndigal yu mu jëlewaat fa mu ko jëlee ba tey jii. Léegi nag bu ñu dikkee ci càmbar ko benn benn, constitution bi li ci dëkk doon jafe-jafe te mu doon loo xam ni wax dëgg Yàlla man jàpp naa ni gàcce la, mooy dañ ni askanu Sénégal wi moom boppam, le peuple sénégalais souverain affirme son adhésion à la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789 et aux instruments internationaux adoptés par l'Organisation des Nations Unies, mooy ONU, et l'Organisation de l'Unité africaine, notamment la Déclaration universelle des droits de l'homme du 10 décembre 1948, la Convention sur l'élimination de toutes les formes de discrimination à l'égard des femmes du 18 décembre 1979, la Convention relative aux droits de l'enfant du 20 novembre 1989 et la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples du 27 juin 1981. Lii lañu njëkk a bind ci constitution bu Sénégal, ci préambule bi, maanaam muxaddima bi. Ndax bi ñu noppee ci préambule bi, dañoo wax ni bi lépp préambule bokk na ci constitution bi, kon ci constitution bi la bokk. Lan lañ wax? Dañu wax ni askanu Sénégal wi moom boppam mi ngi firndeel ak a wan root gi muy roote ci charte bi nga xam ni moom la tubaab ya defoon ca mat na ñaari xërnu ak nangam, te booba Ña ko doon def dañoo jugoon doon xeex diine, muy la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen. Ña ko doon def dañoo jugoon doon xeex diine, doon xeex clergé catholique bi fële ca France. Déclaration bi ñu defoon, nga xam ni 10 article la ak juróom-ñaar, ki ko def di ki kenn ci gën a mag ci kenooy ci jaami seytaane yi nga xam ne siif ay xam nañ leen ci loge bi, muy franc-maçon, muy Gilbert Motier de la Fayette, moom moo bind lii ma wax nii. Waaye léegi Sénégal, réew moo xam ne nee nañ 95 mbaa 97% ay jullit, njabootu yonent bi ñoo fi nekk. Réew moo xam ne bis bu nit ñu ni Cheikh Ahmad Bamba fii la nekk. Réew moo xam ni léegi ñu tudd fii ñu baree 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 bare. Réew moomu njaboot googu man ni ñoom fa ñuy sukkandiku ak di ko roote doonul téere bi Yàlla bi, doonul waxi yonent bi, doonul sax waxi Cheikh Ahmad Bamba, waaye ñoo ngi sukkandiku ci li franc-maçon yi wax. Lii la njëkk bind ci constitution du Sénégal: affirme son adhésion à la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen de 1789. Te li ci gën a metti, waxuma sax franc-maçon yi ko bind ak seeni loge, ndax damay wax toujours ni nit lépp lu mu gëm, am mbindam ak i waxam ak jëfam daf ciy feeñ. Man mii fi mu ne mënuma bind benn téere wala ma bind benn article te waxi Sëñ Abdou Lahad nekku ci, mënuma ko. Même su ma ko cité wul sax, danaa ci dugal ay waxam, parce que nit ak li mu gëm moo demee noonu. Kon su fekkente ni loge maçonnique yi, ñi nga xam ne dañu ni dëgg-dëgg gëm Yàlla erreur la, njuumte la, ñooñu seeni pas-pas ak seeni xalaat la ñuy dugal ci suñu constitution, muy charte fondamentale wu réew mi, wax dëgg Yàlla loolu problème la. Rawatina beneen mbir boo xam ne tege na ci, mooy bi ñuy bind charte bii, ñun ñoo ngi njoñ suñuy maam, di leen yeew, di leen jàpp jàmm. Kon ñoom bi ñuy wax homme, li ñuy wax àq ak yelleefu nit, nit ñooñu nit ku ñuul bokku ci. Ñoom bi ñu bind charte bi booba, ñoo ngi jàpp suñuy maam, di leen njoñ, di leen jaay. Kon Déclaration des droits de l'homme et du citoyen, muy àq ak yelleefu doomu aadama ak nit ki nga xam ni dafa nekk ci biir république, nit kooku àq ak yelleef yéen ko doon wax, xalaatuñ ci woon ñun suñu maam yi ak nit ci ñuul ñi. Te pourtant ndeysaan ñun loolu lañ jëli def ko ci suñu biir constitution, te moom lañ ci njëkk a lim aussi. Loolu jàpp naa ni jafe-jafe bu rëy la, jafe-jafe bu metti la. Yu mel nii nag, li tax muy faral di am, bokk na ci li ko waral mooy constitution bi dañ koy bind ci làkk woo xam ne li ëpp ci nit ñi xamuñu ko. Ba ci ñi jàng français sax, bari na ñoo xam ni constitution bi xamuñu li ci nekk, ndax xam nga gars yi seeni galgal dañ koy def yëf yi naan la noo affaire yi spécialiste la daal, non, lii c'est pour les gens là, ah, qui sont spécialisés en droit. Su ko defee def ko benn kutumbal boo xam ne rek kutumbal ba moom ku ca duggul waroo cee wax wala waroo xam la ca nekk. Su ko defee nag ñu sukkandiku ci yooyu joggi ci ba maanaam mën a bëlëf wala ñu nax nit ñi, ndax mbooloo mi, ndax askan. Yamuñu ci loolu, ñu teg ci it ak bépp jumtukaay boo xam ni bànqaasi Nations Unies am na ko Sénégal. Loolu nañu xam ne ñun dugg nañ ca, soobu nañ ca, def nañ sunu jaayante ci loolu. Te li jafe-jafe bi fii mooy est-ce que ñun instrument yooyu ñun xam nañ ko? Est-ce que xam nañ ko? Moo tax réew mi jafe-jafe yu rëy am na fi. Seetal ma lu toll nii nga xam ni tey loi bi nga xam ni nit ki su demoon rek sëriñ daara bi, maa ngi dégg ni am nañu fukki sëriñ daara ak nangam yu ñu jàpp fi mu nekk nii, téye leen te atteeguñ leen, waxuñu leen dara. Waaye sëriñ daara boobu ca Njaañ, biñ ko jàppee fi mu ne, bokk na ci benn kuy yëngu ci wàllu atte yeeg yooyu, dafa waxoon ne non, jéng moom yooyu xel daf ko weesu ko tere. Kon sëriñ daara bi daf ko war a xam, nul n'est censé ignorer la loi. Léegi sëriñ daara bi warul woon a umpale loolu, te loolu loi ordinaire kese la. Loi ordinaire boobu dafa am beneen loi bu ko tiim, ñu koy wax loi organique. Loi organique am na beneen loi bu ko tiim bu ñuy wax loi constitutionnelle, mooy lii may wax nii. Seetlu ma kon lu amee solo nii ci nit ci dundam, ba noppi ñun ñu sàggane koo sàggane ba la ca nekk sax xamuñu ko fi mu nekk nii, duñ ko lijjanti. Muy jafe-jafe bu rëy boo xam ni am nañ ko te danañ continuer di ko am, ndax waxtu wu ne ñu ngi koy gën di yeesal, di ci dugal mbir yu yees yoo xam ni dafa mel ni yitteelul kenn. Te it la ñuy gaar mi ngi ci kanam, li ñuy gaar bu fekkee tàmbaliwul sax mi ngi ci kanam. Loolu benn la ci. Kon instrument yooyu nga xam ni moom mooy wànqaas yi Nations Unies ak jumtukaay yi ñuy jëfandikoo.
Yooyu yépp fi nekk nii Sénégal joxe na ca loxo, joxe ca bopp, joxe ca tànk, joxe ca làmmiñ. Léppam la joxe te rocciwul làmmiñ yooyu tam. Ñu waxit ni ak déclaration universelle des droits de l'homme. La déclaration universelle des droits de l'homme ba tey ñoo ngi ko jëlee ci déclaration bi ma njëkk a wax, muy 17 article yooyu. Gën koo saraa, am yuñ ci yokk ba mu doon 30 article moom tamit. Ci 1948 boobu Sénégal moomagul boppam. 10 fan ci weeru décembre 1948 ñu defee ko France. Waaye li ci yéeme moom tamit ba tey dafa mel ni loge maçonnique yi ba tey ñooy bind, ndax René Cassin mi nga xam ni moo doon bind lii, jiite liggéey ba, moom tamit kilifa gu mag la ci loge maçonnique yi. Nga xam ni kon dafa mel ni ñun suñuy ndono ci institution, suñuy ndono ci ay charte, suñuy ndono ci constitution, lépp ñoo ngi ko jëlee ci loge maçonnique yi. Loolu jafe-jafe la boo xam ni mi ngi ci biir constitution bi. Te li ma xaw a yéem tuuti mooy boo xoolee, bu ñu xoolee tuuti ba ay alxuraan bi: alam tara ila alladina utu nasiba min alkitaabi yuminuuna bil jibti wa taaxut. Al jibt wa taaxut, soo ko additionné, soo ko calculé, mi ngi lay jox 1689. Ñaari soo ko additionné. Te loolu mooy déclaration référence bi nga xam ne ci lañ won ni Yàlla ak ndigalam yépp dañ koy detteel ci kaw suuf. Léegi nag loolu waroom xam-xam yi kenn ku ci nekk na nga koy jàng, waaye boo boolee Égypte wa taaxut 1789 la lay jox. Te 1789 ci lañ defoon la déclaration des droits de l'homme et du citoyen, ngir ni Yàlla ak lépp lu mu yor ak i ndigalam nañ ko génne ci penc mi. Yëfi diine moom luy tardeel nit ñi rek la, nañ leen génne ci li nit ñëpp seq. Loolu kon mbir la moo xam ne xëy na waroom xam-xam yee ko moom ñu mën koo jàngat. Doon na xool tey jii su fekkente ni ñun en tant que africain rek laa wax, la charte du Mandé ñoo ngi ko defoon depuis ci 13e siècle. La charte du Mandé depuis 13e siècle, 1236. Te pourtant ña ko defoon boobu suuf si bokk na ci, ndax Jolof ci la bokkoon, te Jolof boobu moo ëmboon nguur yi nekkoon fii yëpp. Muy charte boo xam ne ay nit ñu ñuul ñoo ko defoon, def ko ci ak mandute, def ko ci donte ci anam yi rëbb ak ya ca ajoog yooyu la woon. Waaye gis nañ ni loolu fi mu ne defuñu ko référence ñun ci suñ constitution tey jii, te moo jiitu pourtant lii may wax ni. Beneen bi ci des muy révolution torodo bi amoon fii rek ci Damga, ñoom Thierno Souleymane Baal, moo jiitu 13 at charte bi may wax léegi nii, ndax ñoom 1776 lañ ko defoon. Te moo gën a dëppoo ak ñun, gën a dëppoo ak suñuy xalaat, gën a maandu itam, gën a dëppoo ak suñu mbatit ak suñu pas-pas. Waaye ba tey kenn tudd ko ñun ci suñu constitution, ndax li nu gëmloo askan wi. Te loolu France moom moo ci xarañ lool ak képp ku mas a noot, mooy daf lay gëmloo ni la yow amoo lu baax, xamoo lu baax, te mënoo jëmmal lu baax. Maanaam amoo lu baax, xamoo lu baax, te mënoo jëmmal tamit lu baax. Moo tax lu jëm ci lu ñuy baaxal ñoom ci niñ ko tudde, da nga cee war a dégloo ñu wan la ci aw yoon. France loolu la gëm fi mu ne, loolu la gëmloo ñépp, ba ñun ñi nga xam ne ñoo jàngi woon nasaraan it loolu la ñu gëmloo. Ba fi mu ne boo mënee wax ñaari phrase yi français, donc li ngay njëkk a def mooy xeeb say bokk, xeeb leen. Fi mu ne képp ko wax nga gis mu wax daan ni noonu Ablaye Wade daan waxe, nga xam ne ab kajoor kajoor gi léeg-léeg mu rax ko ci ni eh bien voilà, boo nee voilà ñu ne ah kii de moom du nituk dara. Nga xam ni dañ la koy jàpp, xooleel la ko, jàpp ni nit ku suufee ngi nii, ndax lan mënta wax voilà ci benn baat rek. Voilà gi mu wax rek ñu ni kii ku suufee ngi nii, ku ñàkk dayoo ngi nii. Te noonu la ñuy tabaxee, noonu la ñuy tabaxee yi tamit ñi nga xam ne ñooy élite tey jii, élite bi ñuy dénk réew mi, malheureusement ñu néew ci mën a mucc nag. Loolu kon di jafe-jafe mooy ñun am nañ suñu mbiri bopp, muy déclaration bi ñoom Thierno Souleymane Baal defoon, la déclaration yi tamit bi nga xam ne si moom la lay wax la charte du Mandé, ak yeneen yoo xam ni jàpp naa ni waroon nañ ko mën a def tey jii. Afrique bu fekkente ni jaar na ci ñeenti xarnu ci jàppum njaam, li ñuy wax esclavage, traite négrière, ba ci traite beneen bi nga xam ne sax moom mooy traite bi arab yi, naar yi doon def aussi. Loolu lépp boo ko gisee muy lu metti ci nit ku ñuul. Ñu jógee fa ni dañuy soppi doxalin. Soppi gi nag du caagante ni dañoo am yërmande ci nit ñi ñuy jàpp di rayal ak di leen yeew ak di leen liggéeyloo par force rek dañ leen a yërëm, déedéet, parce que dafa daje ak li ñuy wax les découvertes scientifiques.
Am ay jumtukaay yoo xam ne ñoo gën a dàqal liggéey nit. Jumtukaay yooyu nag, bi ñu ko tàmbalee am, ci lañ gis ni amatul solo nit ki nga koy jàpp, parce que bala laa amal rendement ci liggéey, mais faaw nga jox ko mu lekk ba suur, faaw nga faj ko mu wér. Nit bu xiifee du mën a am, du mën a productif. Nit bu feebaree du mën a productif. Te gis nañ machine yoo xam ni moom doo jox mu lekk, doo jox mu naan. Kon ci découverte yooyu ci lañ ni léegi nag nañ abolir esclavage. En tout cas bokk na ci li gën a déterminant ci 1948. Biñ ko aboliree, ñu ni doyul ba tey, ndax ñii dafa mel ni nature bi moo ñu leen may rek ñu war leen a war di dañal ba nu ñu soobee. Daal di woote ab jataay fële ca Allemagne, ñu koy wax la conférence de Berlin, 1884 ci njeexital ga ak 1885. Ñu def fa lël bu yàgg. Bañ fa defee lël, dañoo teg ab aw carte, toog seenu table, daal di jël seeni rëddukaay, mel ni ko tiim saw bonbon, ni lii nangam ak nangam, kii ni lii de teg naa ci loxo, kii ni ma ni de fii teg naa ci loxo suuf saak nit ña, kii ni fii ni, ba ñu séddoo Afrique ba mu jeex. Bi ñu séddoo Afrique ba mu jeex, France moom liñ ko ci cërale woon fii ba Niger, daggalaat nañ ko suuf yi tamit ci Afrique centrale. Liñ ko ci cëral mi ngi ko taxawal en 1895, ci la créé li ñuy wax Afrique occidentale française. Loolu lay wax ni Afrique occidentale française, nga xam ne geneen nooteel gu bees bu ñu indiwaat, ginnaaw bi ñu jàppee jàmm, ginnaaw bi ñu defee ay exaction, ginnaaw bi ñu reyee suñuy maam, ñu nañ jëlaat nooteel gu bees muy colonisation. Nañ taxawal benn autorité coloniale boo xam ni moom moo yilif fii yépp, tëral suñuy loi, xayma suñuy politique économique, seet suñu wàllum njàng ak njàngale mi naka lañ koy tëral, lenn lu ci nekk naka lañ koy organiser. Mais loolu li ci intéressant mooy at mi ñu taxawal bànqaas boobu muy Afrique occidentale française, at moomu la ñu teg Sëñ Touba, mu indee moom it beneen réponse boo xam ne gis naa ni mooy li contrecarré loolu ba tey ji. Te loolu acte boobu fi nekk nii ba tey feeñu ci suñ constitution. Ndax boo seetloo en 1895 bi ñu convoqué, bi ñu demee sëriñ bi 1895, autorité coloniale bi, pour nga comprendre moom jafe-jafe bi mu amoon ak Sëñ Touba, maanaam du problème mu julli. Sëñ Touba indiwul julli ci réew mi, daa fekk nit ñi julli te jàpp ñu ñëpp. Indiwu fi koor, nit ñaa ngi doon woor te jàpp ñu ñëpp. Jàng alxuraan indiwu ko fi, fi la ko fekk nit ñi di ko def ci ay daara yi waajuram la jaar, te fekk nañ nit ñi daan jàng alxuraan di ko jàngal. Kon lan ban problème lañ am ak moom? Mooy li may wax nii, sëñ bi ku ci li sëñ Abdoulaye di wax, sëñ Touba Yàlla da koo teel a yee, may ko ak teel a yeewu. Dafa teel a gis enjeu yi, moom comprendre ko. Ñoom tamit ñu gëstu ba xam ni kii fii ak mi ngi ci suuf si mën naa contrecarrer li ñuy def nii, du prospérer. Moo tax boo exploité ñoom seeni bind, waxuma sax lu sëñ Touba wax, mais ñoom tubaab yi li ñu wax ci procès verbal numéro 3 bu conseil privé bu 5 septembre 1895, dañu wax ni le conseil privé, maanaam jëmmi attekat yooyu nga xam ni juróom-ñeenti nit lañu, gouverneur par intérim Mouté moo ko jiite woon. Ñu ne juróom-ñeenti ñooñu bi ñu woowee kilifa gi nga xam ni moo jàppale ji la woon sëriñ bi ak kilifa ga nga xam ne jàppale na ko, jàngat seeni rapport, xool ko li ñu bind ak seeni wax, woo Sëriñ Touba wax ak moom, mu wax ñu tontu, ci lañ xam ni kii menace la ci ñun, nañ ko génne réew mi yépp. Ba li mu tàmbalee def ci nit ñi, mu tàmbalee am jeexit ci ñoom, loolu ñu tonni ko sànni ca àll ba ba jeexit dootu des ci réew mi. Le conseil privé, après avoir entendu les rapports de Merlin et de Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba, a été d'avis à l'unanimité qu'il serait lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agissement causé par ces enseignements soit oublié au Sénégal. Kon gis nga acte boobu sëriñ bi defoon te wane ci lu bari ci Ilhamu Salaam, loolu jàpp naa ni référence yi waroon daa feeñ ci suñ constitution bi, ndax moo bokk ci dernière arme yi nga xam ni doomi réew mi teg na ko jàmmaarloo ak cette puissance coloniale là, pour wan leen ni nag ñun duñu ku ñuy wommat jëme ci fi ngeen bëgg a jëm. Am nañ lu ñu gëm, am nañ suñu us, am nañ suñuy nattuwaay, am nañ suñu jubluwaay, te loolu tamit xam nañ ko te dañ ko incarné, danañ ko dund. Kon malheureusement amul benn référence loolu ci constitution bu Sénégal. Lan lañ def? Jéggaani xeex bu franc-maçon yi doon xeex ak église catholique bi, jéggaani lu franc-maçon yi doon xeex ak église catholique ca France, moom lañ def référence ci suñu constitution bu Sénégal. Loolu jàpp naa ni jafe-jafe dëgg la. Mën nañoo dugg ci jëmmi article constitutionnel yi, ndax liñ mën a wax ci préambule bi bari na lool.
Bu ñu demee ci article constitutionnel, bu ñu demee ci article 1 bi déjà, da ngay yemaat ci beneen jafe-jafe, mooy li ñu wax ni réew mi, le Sénégal, la République du Sénégal est laïque, sociale et démocratique. D'abord li ñuy wax la libre pensée internationale, mooy nit ñi nga xam ne dañoo boyal seen xel, boyal seen pas-pas, boyal seenu dund, jàpp ni Yàlla ay nax la, xam ni kenn ku ci nekk déglu loo nekk ci sab xol njuumte la, waaye ci sam xel rek nga war a sukkandiku. 1904, la libre pensée internationale dañoo daje Italie def benn congrès. Bi ñu fa génnee ci lañ jël dogal ni la libre pensée internationale est laïque, sociale et démocratique. Ma ne la même terme yi la République du Sénégal jël dugal ko ci suñu constitution: la République du Sénégal est laïque, sociale et démocratique. Loolu jafe-jafe la, jafe-jafe pire la. Maanaam jëluñu référence mukk ci lu nu xam wala koo xam ne sax xam nañ ko, waaye ay nit ñoo xam ni seen pas-pas ak seen yitteeg seen yéene ñëpp xam nañ ko. Ci loolu la ñuy def référence toujours ci constitution bu Sénégal. Laïcité boobu yi tamit mën naa cee bañ a guddal, waaye jafe-jafe bu rëy la. Nit ñi nag lu nekk danañ ko ci wax, waaye damay wax toujours ni nit mënoo gën a buur buur lu ci kaw buur ba doon buur ci kawam. Li tubaab di tënk naan on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Waaye bari na ñoo xam ne boo waxee ni la non, laïcité pose problème parce que l'islam ànd na ci. Man damay wax ni déedéet, du tout, parce que laïcité dafa am ñetti principe yoo xam ne ñoo ko ŋànk. Te ñetti principe yooyu, mboolem loge maçonnique yi ma doon wax léegi nii, seeni constitution foo ci demee da nga ci fekk ñetti principe yooyu. Mooy la liberté absolue de conscience. Liberté absolue de conscience, l'islam bu nu cee ànd. Nit koo xam ne dafay boyal boppam ci lépp lu mu yëg ak na mu ko yëgee rek mu defe ko ne loolu l'islam mënu ko ànd, mënu ko cautionner. Te loolu bokk na ci principe yi nga xam ne moo ngànk laïcité. Ñi xam nag du ñu weddi li may wax moom, xanaa ko xamul yaa ciy wax rek. Waaye mbooleem constitution yi loge yi am yépp, foo demee soit danañu wax ni loge bi dafa laïque wala ñu cité ñetti principe yi ma wax ni. Te benn bokk na ci mooy la liberté absolue de conscience. Loolu jafe-jafe la. Beneen bi ci des it, waxuma sur le plan du principe sax, waaye laïcité ci bu ñu koy jëmmal rek ci ngay gisee jafe-jafe yi mu am. Tey jii soo ni woon léegi nañu àtte charia ci réew mi, liy njëkk a xew mooy nit ñëpp ay wadd daan ni la nous sommes dans une république laïque. Loolu kañ leeral na wax ji, loolu kañ leeral na ko. Soo ni woon léegi ñun jullit dañoo bëgg ñu àtte ñi ci charia, léegi argument bi ñu lay njëkk a opposé mooy non, attends, nous sommes dans une république laïque. Léegi kañ ku ci nekkoon jàngal luy laïque rek. Kon moom argument bi ñu lay opposé rek fi mu nekk nii daf lay joxe ay tegtal yu lu bari. Sëñ Tayib Jaxate bu sëñ Amsatu, maa ngi koy nuyu di ko ziar, daf ma wax ni ma bi Ablaye Wade toogee dafa ñëw ci sëñ Saaliwu. Sëñ Saaliwu ne ko réew mi damaa bëgg ñu def ko république islamique Sénégal. Nee na Ablaye Wade dem delsi ni ko xool nañ ko waaye mënta nekk de. Nee na sëñ Saaliwu ni ko sàllaaw dey, bu fekkonte ni mënta nekk duma ko santaane ba jenn jafe-jafe am ci, ndax ñu nag gànnaar a bokk seen suuf te gànnaar doon na ko te wàññiwu leen dara. Ablaye Wade ni ko sénégalais yi dañoo desee ñor. Fi mu ne suñ defoon république islamique du Sénégal, da nga daal di gis tubaab yi dugal fi ay milliards, 10 nit dong la ñuy recruter jox leen ay ngànnaay ñu taar réew mi, ndax nit ñi dañoo desee way. Mu ne ko kon bu fekkee mënta ne, nañ dindi laïcité bi ci réew mi. Lii sëñ Tayib Jaxate moo ma ko nettali, te sëñ Tayib yéen a ma ko gën a xam. Ñàkkul ni lii may wax it am na ñu ma ko gën a xam foofu. Nee na sëñ Saliou ni ko kon nañ génne laïcité bi ci réew mi. Loola waral Ablaye Wade référendum bu 2001 bi mu doon def génne woon na laïcité bi ci première mouture bi. Constitution bi mu njëkkoon a bind génne woon na ci laïcité bi ci sàkkutee fukk sëñ Saliou. Waaye coow li fan lañ ko orienté? Daa am waaja soxlawul ma koy tudd sax, ñëpp xam nañ ko. Gaa ñoo ñu jóg ni catholique yi jóg leen, jullit yi dañ leen di faagaagal. Ñi ci des jóg daan ni non, nous sommes dans une république laïque, ah fii du république islamique, ba ñuy génne laïcité bi, nañ bàyyi laïcité parce que moo gën a maandu. Léegi yéen boroom xam-xam bi dama leen di laaj, laïcité kon maanaam tubaab bi lii mu tëgg muy projet ba nga xam ni troisième république lañ koy soog a dugal sax France, nan la gën a maandoo la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngale woon? Nan la ko gën a maandoo? Damay laaj rek.
Te pourtant loolu la ñuy wax, dañ naan laïcité moo gën a maandu. Loolu nag kon boroom xam-xam yépp interpellé nañ leen, képp kuy ab jullit it interpellé nañ la, parce que gëmloo nañ nit ñi ni laïcité moo gën a maandu l'islam. Waaye malheureusement dafa am lu may dégg ñuy wax ni politique fii la yem àdduna. Man wax jooju wax dëgg boroom xam-xam yi xam naa war ngeen ci àddu leeral nit ñi. Man de xam naa ci sama gis-gis bu gàtt, du ma wax sama xam-xam ndax awma xam-xam, waaye sama gis-gis bu gàtt xaw ma fi fii ci àdduna si lu ñu fiy wax ak a jëf loo xam ne fi la yem. Xëy na nag sama ñàkk xam a tax ma jàpp lool, waaye xaw ma ko fi. Ndax wa kulluhum atihi yawmal xiyaamati farda. Kon mënta yem fii. Te politique man gis naa ci sama mbokki taalibe yu bari yoo xam ni dégg-dégg biñ ci am wax dëgg Yàlla mat naa seetluwaat nag. Boo waxee ñu ne la adireet loolu dafa xaram, ndax nettali ci benn xisa boo xam ni wax nañ ni Blaise Diagne moo seet si woon sëriñ bi ca njaareem, jaare ci sëñ Massamba, mu wax ko baat bi, mu bind ko ci suuf, ñu nit ñi sukkandiku ci loolu. Mais loolu dafa soxla contexte bi mu ko waxee woon ñu jàngat ko. Contexte bi lañ war a jàngat bala ñoo firi baat yi ba pare, nañ jàng contexte ban la ko waxoon ak kan mooy Blaise Diagne. Ndax bi fi sëriñ bi jógee ci la ñuy soog a xam ni loge maçonnique yi nekk Ndakaaru, yi nekk Sénégal, xam nga fii néegu Yàlla la, loge yi mooy néegi seytaane, mais néegu seytaane bi nekk Tëngéej Blaise Diagne lañ ko tudde. La loge de Rufisque Blaise Diagne la tudd. Kon da ngay daal di tàmbalee gis sëñ bi fi mu doon waxe. Waaye loo xam ne yonent bi def na ko, l'art de mieux gérer la cité, maanaam li ñëpp maase bokk, nan la ñuy fexe ba mu ñoŋ, loolu ak araam mënu ci am, mënu ci am. Waaye jafe-jafe am na ci ñoo xam ne bokk nañ ci ñi ñu gën a yaakaar ñu taxaw réew ba noppi ñu gisee ko nii ñoom. Su ko defee nag réew mi ñu dugal ko ci guuta, lan ngay def? Ah, Yàllaa ko dogal, mais Yàlla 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 de xanaa daa amul ñu ko défendre, waaye dogalub Yàlla moom taxawaay doomu aadama aussi am na ci cër, am na ci wàll. Ndax Cheikh Abdoulaye dafa waxoon ni lu ngeen gis mu agsi kat Yàllaa ko dogal, mu bàyyi ko ca kaw wàcc suuf. Yu dab am na mina samaa ila lardi, waaye nag yamhullaahu ma yashaa'u wa yusabbitu wa indahu ummul kitaab. Yamhullaahu ma yashaa'u wa yusabbitu jooju nag Yàlla dana ca soppi lu ko neex, saxal ca lu ca neex, mu ni loola la koy sabab mooy taxawaayu nit wala boog dara ëpp ko ci. Kon taxawaay bi am na ci solo nit ñi. Tey jii lan moo tax ñu mën a toog fii nii Sénégal, boo demee Ndakaaru koo gis wala biir Sénégal sañ nga ni 4 heures du matin xaaral ma génn dem jël oto mbaa nga yéeg sab oto ni jaar ci tali bi dem Ndakaaru, te doo tiit waa Mali, armée Mali wala armée bu Gànnaar wala armée bu Gambie wala armée bu Burkina wala kenn wala bu Cap-Vert ñëw dogaale la jàpp si la. Lan moo ko waral? Loolu ay ñaan kese waralu ko. Sénégalais yi danoo jël politique moo ko waral loolu. Politique danoo jël ci doomi sénégalais yi, suñuy jarbaat, suñuy doom, jël ay milliards ci gafag ak réew mi, kenn ku ci nekk sa dërëm dem ci, ñu jël ko tàggat leen ci, yóbbu leen ca àll ba, jox jënd leen ay ngànnaay, ñoo nekk ci frontière bi ba léeg-léeg ñu jàpp bis boo xam ne sax dañ naan leen génn leen wane li ngeen yor, ñii jaar ci kaw, ñii yéeg ci ay fas, ñii yéeg ci ay wata, ñii dox ak seeni tànk, ñu wane ko àdduna ban kenn ku ci nekk ne ah joon bëgg faa dem, bëgg leen a notit na nga ko waajaat. Kon gis nga question sécuritaire boobu sax politique moo koy définir. Question éducative yi, lan lañ war a jàng, nan lañ ko war a jàngale, sénégalais bi lan lañ war a def ci moom, loolu kii politique moo koy décider. Yow nga ni gëm nga Yàlla, gëm bis penc ba noppi bëgg a rocce sa loxo ci loolu. Wabtaxi fi ma ataka daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Am na cër bu ñu am ci kaw suuf si, te bu ñu fàtte mukkit ni nit mooy ci wutu doom Yàlla ci kaw suuf si. Kon suñu taxawee ba seetaan ba ñu yàq suuf si, nañu xam ne jàpp naa ne du ñu yàq rek a yàq, waaye ñi seetaan te manoon a def te defuñu, ku yàq ñoom yàq nañu, ku yàqul tamit ñoom yàq nañu. Il faudrait que nit ñi xam ni mbir yi ñoo commencé bokk, ñu dugal ci seeni loxo, seeni njaboot dugg ci. Loolu sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma amoon na ci gis-gis yu sori, amoon na ci taxawaay yu sore sore sore. Loolu moom mooy li jaadu, réew mi ñoo commencé bokk. Waaye bu dul loolu, li ngay man mooy li sëñ Mountakha wax fan yi rek, nee na 95% yoo xam ne mënuñ lu dul jooytu dong dong, amul dara loo mën.
Julli ci Sénégal lan lañ man nan ma ko wax, jooytu dong lañ man de, nan ñu may lii, nan ñu jàppale ci lii, nan ñu dimbali ci lii. Xam nga sëñ Touré, waa ji dafa nekk ci oto bi, tànk bi xesan, muy wokkatu, ndeke moom waa ji lay wokk, di ko wokk, waa ji dat moom mu koy wokk ba yàgg, waa ji ne ko sëñ bi yaa ngi may gaañ, mu ne ko ah li tax mu të neex, li tax mu të neex. Waaye ñun boobu ba léegi ñoo ngi wokk lu waaye yëf yi të naa neex. Ah léegi ndax duñ seetaat, duñ seet dongo daara yi, nit ñi nga xam ne yar nañ leen ba am na lu ñuy wax ak di ko def, ñoo ngi ci sóor seen tëraayu bàmmeel, ñooñu am nañ cër ci réew mi. Ñooñu yaakaar naa ne jot na ci nag ñoom it ñu dugal seen loxo ci mbir mi pour joyante réew mi. Ndax bu dul loolu enjeu yi du ñëw, réforme yi ma la wax te Union européenne di ko suggéré, Nations Unies gis nga ko bërki démb, nee nañ takk ñaari soxna moom loolu dañ koy tere ci àdduna bi. Donc fi àdduna jëm fu doy waar la. Ba noppi ñun ñu toog xool rek ni ñun suñu yoon nekku ci. Ñun kon lan la ñuy wut ci kaw suuf si? Luñ fi wut? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax dëgg Yàlla cër bu waaye mën a am ci darajaam nga ko amee, te terewul yii yëpp moom da koo boole woon. Mën naa ànd dàqontewul. Xëñ na léeg-léeg contexte dana toll foo xam ni nit ki da ngay jéem a rawale sa pas-pas, mais am na nooy dem ba toll ni nag wax dëgg Yàlla da ngaa war a nag la nga moom wala la ngeen bokk nga téye ca la nga ca war a téye, ña ci des la ci seen wàll yi tamit nga jox leen ko. Loolu bokk na ci. Fi may daaneele rek, mel na ni waxtu wi jeex na, mooy langue officielle lu réew mi ñu ni français. Langue officielle maanaam làkk wi nga xam ni moom lañ jàpp ni moo gànjarawu ba ñu war koo mën a wax ci pénc mooy français. Ba lépp lu ñuy def ci turu askan wi ak di ko wax ci turu askan wi sax ci làkk woowu lañ koy bind. Loolu tamit jàpp naa ni erreur bu mag la boo xam ne dañ ko war a retirer ci constitution bu Sénégal. Ndax français ngi nii, Allemagne noot na ko fi ay jamono ba tàmbali woon sax di leen ga aw làkkam, waaye français yi tey français la ñuy wax ba tey, waxuñu allemand. Ndax suñu sànnee gottee suñu làkk, ñoo gotti nañ suñu bopp. Ku gotti saw làkk gotti sa bopp, gotti waale sa mbatiit. Te loolu yi tamit gis nga dañ ko xaatim ci biir constitution bu Sénégal bi, wane ni Sénégal làkk wu gànjaru daal woo xam ne wu ñu war di wax ak di ko jëflante français la, waaye du làkk yi nga xam ne moo fi nekk. Kon nag yii ak yeneen yu bari yoo xam ni mel na ni xaajut yi ma bëggoon a waxtaan yëpp, waaye xëy na du fi xaj, waaye yii au moins boo ko tuddee war a xam ni réew mi lees fi war a joyanti bari na. Te ñun dañoo jàpp ni dara xewul, waaye dara xew na, dara xew na. Li may wax ni sëñ Touba acte bi mu posé ci Saint-Louis waroon nañ ko bind ci constitution bi. Boo xoolee Ilhamu Salaam, ginnaaw bi mu sante Yàlla, alhamdulillahi ala al imaani summa ala al islaami wa ihsaani wa afdalu salaati wa salaami ala nabi sababil anami ila axiri, ba ci juróom-benneelu bayit ba su ma juumul, mu ni wa baadu fal majuusu wa nasaara saaru li iblis al xawi usaara. Ñoom autorité coloniale bi moom sikki sàkkawul nattablewul ni ñoom ci manigance ak manipulation bu saytaane lañ nekkoon ñoom, moom xam na ko te loolu la bind, te mooy bi mu njëkkee am ak contact ak ñoom rek à Saint-Louis la ko bindee. Kon gis nga moom ni muy orienté am réewam ba noppi joxe ci ay tegtal yu baree bari. Mën naa ci lim benn rek ni gaa ñi ñu jàkkaar lool nga xam ne ñoo fi bàyyi système bi ñuy waxtaanee yi am jafe-jafe yi, mu ni yasxawna fi layli wa fi nahaari li janibin li gadabin jabaari. Seenum xëy bu ñu gontee ci lu naqar Yàlla képp la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci lu naqar Yàlla ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Li Cheikhul Khadim moo ko dem ba ci kanam mu ni nag wa minhum man qarrahu nasara bi wasfihim xatal fuadu xaara. Ñoom ñooñu seen stratagème yi, seen manigance yi, seen yii ñuy def yi ay institution, constitution tëgg koo wax mu costume ñëw na la, bon tu sais vraiment non dans ce pays là bon vraiment yooyu yëpp finalement dafa dem a dem a dem ba dafa gëlëmal nit ñi, seeni xol ci boppam ñoo gëlëm, xatal fuadu xaara. Te du dara lu dul illusion la, maanaam lu dérisoire la, du dara. Fi mu ne yii ñuy wax ak a def suñ la ko tekkiloon ci wolof da ngay am gàcce sax, da ngay rus. Waaye dañ koy duufal a duufal ba mu rëy, ñëw di rouler ay r nan la bon tu sais la République du Sénégal vraiment ay caaxaan, sérieusement ay caaxaan, c'est-à-dire réew mi caaxaan yi bari na.
Aw làkk kese sëñ bi ku nekk di liddeeku comme laaloo ni sëñ bi loolu jot na ñu takkal ko nag. Te xoolal ni mu ñu réerale. Gis naa ci ku ci def benn post bërki dem rek, benn ancien ministre di wax ni bon vraiment am na jaaxle tuuti ndax nit ñi mënatuñoo wax français bu jub, buñ ko bindee dañ ci def ay faute ki nangam, waaye nañ ko jaxase. C'est-à-dire xëy ñun di jàng ci français rek ak weneen làkk woo mën di tàmbale yi tamit dafa am gàllankoor gu rëy gum lay indil. Nit bala ngay jàng njàng mu dëju te am jeexit ci yow, da ngay jàng ci làkk wi nga nàmpe ba pare. Mais fi mu ne nit ki pour ñu préparer ko rek nga jàng ci français. Sama doom ji nga xam ne bàyyi naa ko ci kër gi mu am 6 at, su ma ko joxee fi mu nekk ni 20 ni ko dama jëndal ma ak almet ci boutique ba, da mën naa dem jëndi ko dellusiwaat, te buñ ko delloo lu dul noonu man dana ko xam. Te loolu danañ ko defaat ca école ba 3 at mbaa 4 at di ko jàngal loolu ci làkku français. Xoolal ma boobu retard, loolu mu tardé ko ah ngir mën a jàng rek ñu naan ko 1 plus 1 égale 2. Toto va au marché, maman va nangam, Toto va à l'école, maman va au marché, ay frère Jacques nangam. Wa sëñ bi lii est-ce que nit ñi seetluwaat nañ ko nag? Jafe-jafe la. Waaye ma daaneele fi sëriñ bi daaneele muy lu am solo loo xam ne interpellation la, te loolu baaxoon na ci suñu charte fondamentale mi sëñ Touba interpellation boobu mu interpellé nit ñi, loolu ñu indi ko ci. Mooy dafa taxaw nag solennellement wax ni xultu munabbihan lakum yaa xawmi intabihu min sakarati nawm. Je déclare solennellement que je suis un éveilleur de conscience. May wax tey nag ni man ab munabbih laa, ab yeetekat laa ñeel sama askan, ndax dañ leen a nelawal. Koo ci gis mi ngi mel ni ku màndi di tërëf. Intabihu min sakarati nawm yi, yeewu leen seen nelaw yu sukuraat yi ngeen nelaw, maanaam ci guuta gi lañu dugal. Te loolu dafa perdurer ba tey, te ñoo ngi koy gën di renforcer, ñoo ngi koy gën di dëgëral, ndax am na ci ay dispositions yoo xam ne si ci ginnaaw bi gën nañ ko cee renforcer, gën koo dolli. Am na disposition yoo xam ne si fi mu ne mi ngi doon jëm ci dëgëral l'islam, fi mu ne dindi nañ ko, lu mel ni peine de mort ak yeneen ak yeneen. Fi mu ne kon ñoo ngi dem tuuti ci kanam, raayab l'islam dana gën a wàcc, dana gën a wàcc ci xeex yi ñu koy xeex ak fi ñu koy jaare. Te loolu ko xam dara du ci am sax sikki sàkk. Dañuy wax ni borom bi li muy wax ni wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yurdukum an diinikum in istata'u, du ñu denc di leen xeex ba bu ñu ko mënee ngeen murtad. Léegi li may laaj mooy xeex boobu ndax dañ ñoo song léegi nii ci nii jàkka ji kenn du fi wax ci Yàlla mbaa kenn du waxtaani sëñ bi, xeex bi jëmeetuñ ko foofu. Kon songuñu la ci gobar, songuñu la ci aw yat, xeexuñu la, ñëw ñu sax ni la lii bu ko fi defee. Moom laa doon junj sànq ci di sëñ bi lan moo tax ñu ciblé woon ko rek. Mbirum baatin bi nag nañ ko teg ne man saa yi rek a tax may wax loolu. Lan moo tax moom rek ñu ciblé woon ko? Parce que xam nañ ni moom mi ngi yee nit ñi, te ku mu noppi ci yow ku dul Yàlla du doon sa borom. Te xam-xam buy am njariñ dana fa ne, yeewu ga jar dana am, teggi ñe dana mat sëkk, te ñu xam ne lii baaxul ci ñoom liñ bëgg a taxawal. Kon nag loolu lu am solo la loo xam ni jàpp naa ni tey jii waroon nañ ko inscrire ci suñu charte fondamentale bii di constitution bi. Ndax da ngay gis ni biñ demee ba réew mi sëngéem, moom moo posé acte boobu fi mu nekk nii, taxaw nag ni réew mi man danaa taxaw doon seenu yeetekat, waxul na murit rek de, ngir ñu mën leen a génne ci noteel gi nga xam ne si yàgg na lool te dugal nañu ci guuta. Kon su fekkente ni waxi Yàlla jooju setantal nañ ko, waxam ji deñut. Sëñ Abdou Lahad daa waxoon ni bu ngeen gisee Yàlla di wax di waxaat dara warulu ko lu may dafa bëgg a xam le ni li mu wax rek ay am, te leneen du am lu dul li mu wax, te ni mu ko du am it lu dul ni mu ko waxee. Mooy kon ñun ginnaaw ñoom duñu deñ dinu xeex, soo gisee xeexatuñ la, yaa xamul xeex bañ lay xeex, waaye ñoo ngi lay xeex, yaa ko xamul. Waaye jaar nañ la ci yeneen i pàcc yoo xam ni dalaa rëcc, te mooy yu mel ni may wax ak yeneen yoo xam ne xajul ci jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Babacar, yaakaar naa ne ku diglu waxtaan yi bu baax da nga gis ne da nga yëg am yëg-yëg ci danse boo xam ne mi ngi la dëgmal, wala boog bu fekkee koy dox la.
Yaa ngi gis benn yuy clignoté, te problème bi mooy léegi dafa mel ni ci carrefour boobu ñu toll itam, te feu rouge yi di clignoté, dafa mel ni yoon yi dafa bari, te mel ni yoon wu ci nekk benn nit a nga ca taxaw naan fii la. Kon ngëlëmte bootu dina am ci ki xamul. Ñu dégg ci wax ji tam ci ne responsabilité bi population yi ñoo ko gàddu. Ginnaaw ñoom la nguur ne ci seen loxo, bu dee législatif bi ñoo leen koy jox, bu dee exécutif bi ñoo leen koy jox. Kon ñoom am nañ responsabilité ci xool kan lañ war a jox ak kan lañ war a xañ. Yaa ngi wax sëriñ bi léegi ilhamu salaam, dem ba complexe gi sax Sëñ Tuubaa ci ilhamu salaam daf ko ci indi, wa minhumu man in raa nasrani yaxsibu min malaayika rahmaani. Dem nga ba soo gisee tubaab sax da nga ne wala kii malaayika la, lu mu wax dëgg la, tubaab yi nii. Loolu vraiment ñàkk a gëm Yàlla am na fi. Kon yaakaar naa ne wax ju mat a déglu la, ju am solo la, te ku nekk nag ci ñun am conscience ki si biir xam ne am nga sa responsabilité bépp boo ci war a jël, nga jël ko ci taxaw ko ci. Sinon nag yaakaar naa ëllëg ku ko defut di nga layoo ci kanam sa borom tabaraka wa taala. Yàlla bi mu yobalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ngën ji mbindéef ak force yi mu am lépp, teewut da daan dajale xare, jël ay stratégie, jël seet nu muy moyen yu mu amee ngir jëmmal lam bëggoon mu jëm mu taxawal ko. Loolu nag du fi jóg ba léegi. Kon yaakaar naa foofu itam nañ fi war a dellu si bu baax. Sëñ Babacar wax ji leer na nañ, li muy gàtt gàtt, delloo nga responsabilité bi ci population yi, xam ne am nañ àq ju ñu war a ameel seen bopp ak ñi ñuy dëkkal ci soppi loo xam ne buñ ko soppee ñoom seen digg seen borom mooy njëkk soppi ko. Ndax sax mbir mi lëntal na suñu digg suñu borom fi toll. Loolu nag lu doy waar la, lu doy waar la. Su ko defee kon bu ñëwee ba li ngay tënku lépp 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 dara dëppootu ci ak njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara dëppootu ci ak njàngalem Yonent bi, ah war ngaa taxaw nag xool ba xam li ngay def lan la. Kon yaakaar naa ne ñu ngi lay sant bu baax, wax ji am na solo lool lool lool. Comme que ñun dañoo taxut def taxasus ci wàll googu, moo tax suñuy commentaire du ci mën a gudd, waaye am na solo lool. Yàlla na Yàlla bàyyi sam xel, jàppale la ba loolu ngeen di sàmm tam suñu borom sàmm la leen ko, kàttanal leen ci. Li ñuy def nag mooy njabootuk Serigne Abdul Wahab gi fi teew, ñu jox Serigne Sidi mu jël kàddu ci seen tur.
Yéen mboolem njabootuk Cheikhul Xadim bi teew ci barab bii, noo ngi leen di nuyu yéen ñépp, di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni moo fi nekkal Cheikhul Xadim, di ca takk ki nga xam ni mooy borom barab bii jiite ko, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di xalifa Serigne Souhaïbou Mbacké. Bi nu ko nuyoo nag, nuyoo boobu bépp nag mi ngi bàyyikoo ci làmmiñu Serigne Sam Diop moom Serigne Abdul Wahab, moom mi nga xam ni moom lañ tudde jataay bii. Moo am mbégte lool ci jataay bi, amoon yéenay teewal boppam lool, waaye ngant xaw koo dab. Waaye nag mu jël ay ndawam di ay rakkam yoo xam ni ñoom la seqal Serigne Abdul Wahab. Su ma ci tuddee Serigne Abdul Ahad ak Serigne Cheikh Mat Diop, ñu ànd ak seeni rakk, dana doy sëkk. Waaye jataay bi ñor gu mu ñor Serigne Sam tax na mu yabal mu yaatal ko ci njabootuk Serigne Massamba Diop Sam gépp, ba ñu ci baree bari teew nañ ci jataay bii. Ndax ku ci nekk moom Serigne Sam xëy na am na ay ndaw, waaye yitteel gu ko bis bi yitteel ak lii nga xam ni tuddal nañ ko waajuram wii tax na ku ci nekk fa mu nekk la muy sori sori moo la wal boppam, yab wax ko yabal rakkam yii, wool la boppam ngir nga ànd ak rakkam yii. Mënees na ci tudd ku mel ni Serigne Cheikh na Diop moom Serigne Souhaïbou moom Serigne Fallu moom Serigne Massamba Diop Sam.
Manes see tuddit Sëriñ Cheikh Khady Diop moom Sëriñ Thierno. Manes na cee tuddit ba tey it Sëriñ Abdul Wahab mi nga xame si ni dañ koo tudde Sëriñ Abdul Wahab mii ñu tudde bis bi, di doom ci Sëriñ Abdul Jamil moom Sëriñ Masamba. Sëriñ Abdul Wahab nekk ci kër gi di fi yëngatu ci kër Sëriñ Souhaïbou ji, ñu ànd ak seeni doom ñoom ñëpp nag, muy waa kër Sëriñ Basiiru Diop. Su ma ko tuddee moom Sëriñ Mat Diop Masamba, moom Sëriñ Masamba Diop, danañ mën a yóbbaale taalibe yi nag. Su ma tuddee Sëriñ Assane Thiam ak ñi nga xam ne ñoom la àndal, danañ mën a yóbbaale taalibe yi yépp. Kon Sëriñ Abo, yow mi nga xam ni yéen sëti Sëriñ Souhaïbou yi yéen a woote conférence bii muy waxtaan wii dara jaale ko Sëriñ Abdul Wahab, noo ngi lay jot li nuyoog njabootuk Sëriñ Abdul Wahab googu yépp, ndax ñëpp njabootuk Sëriñ Masamba lan, te njabootuk Sëriñ Masamba mooy njabootuk Sëriñ Abdul Wahab. Kon Sëriñ Abo, ñoo Sëriñ Sam mi ngi lay xamal ni ndaw li nga fi yabaloon ci moom agsi na ci moom, muy Sëriñ Jiili. Ni ngeen ko digle woon it ci bis bi lépp it Sëriñ Jiili leeral na ko. Li mu ciy xamle daal mooy sant ak gërëm leen rek, yéen njabootuk Sëriñ Souhaïbou yi ak taalibe Sëriñ Souhaïbou yi ak Sëriñ Babacar Mbuub mi nga xame si ni moo doon def waxtaan wii di waxtaan wu am solo, ñu mënees cee dégg lu bari. Nga xame si ni kon waxtaan wii ñu tudde Sëriñ Abdul Wahab bari na ci loo xame si ni moom de mënees na cee roy lu baree bari ci moom, ci ay jukkoom yoo xame si ni ci engagement yoo xame si ni xëy na moom ñeme loon na boppam, mënoon koo jëlal boppam. Ndax Sëriñ Abdul Wahab xëy na kun tudde ab jataay, li waral ñu tudde ko bis bii, ku ko dégg fii da nga xam ne lu yell la ci Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Abdul Wahab. Ndax Sëriñ Abdul Wahab doomi Sëriñ Masamba Diop Sam la. Sëriñ Sidi Mbakke moom Cheikh Abdul Ahad nettali na ni Sëriñ Abdul Wahab mi ngi nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Madina Bay, di dëkkub kër ndijaayam. Sëriñ Abdul Ahad ñëw ca dëkk boobee, ñu nuyoole ko ak Sëriñ Abdul Wahab, ñu ni ko doomi Sëriñ Masamba la. Bi ñu ko nuyoolee moom Sëriñ Abdul Wahab, moom Sëriñ Abdul Ahad, ni Sëriñ Babacar Mbuub di wax ci ay engagement am ni mu ko yàggee jël, ndax lii may wax bi muy jox xuma jataay boobu, waaye ku xool jataay bi Sëriñ Abdul Wahab am ci kër Sëriñ Souhaïbou rek da nga xam ni Sëriñ Abdul Ahad yàgg naa jël engagement. Ndax bi nu ko nuyoolee ni ko kii doomi Sëriñ Masamba, lim ko xamal mooy ki yow mii doo doomi kër ndijaay. Jël ko jébbal ko Sëriñ Souhaïbou ci 1943 la ko jox Sëriñ Souhaïbou ba 1953. Loolu lépp fukki at. Kon Sëriñ Abdul Wahab am na ko ci loxol Sëriñ Souhaïbou, loo xam ni kon ci ñime engagement Sëriñ Abdul Ahad ci la ko jëlee ci loxol kër ndijaayam yooyu teg ko ci Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Lenn lii nag Sëriñ Abdul Wahab moo wax man ma dégg, toog naa ci ab jataay. Kon nag xawma lu Sëriñ Abdul Ahad def ci moom, waaye la Sëriñ Souhaïbou def ci moom xam naa ni rëy na. Ndax Sëriñ Abdul Wahab toog naa ci jataay mu wax ni dëkk boobee de ba mu fa gëjee ak léegi mat na 70 at. Kon kooka la Sëriñ Souhaïbou def ci moom rëy na lool, ndax sa kër ndijaay di say di nga askanoo fa def fa lépp, ñu jëlele fa nga toog nga dund, xëy na ak aw fanam gëttul, ndax dundoon na 90 at yu teg, waaye bul xam la ko jiitu. Waaye moom toog naa ci jataay moom Sëriñ Abdul Wahab mu wax ni ba mu gëjee ci dëkk boobu ak léegi mat na 70 at. Nga xam ne kon yàq jàpp naa ne ba ko fa Sëriñ Souhaïbou, ba ko fa Sëriñ Abdul Ahad jëlee teg ko ci loxol Sëriñ Souhaïbou booba bale delluwatul ci dëkk boobee. Te Sëriñ Souhaïbou nag yar ko teete ko, Sëriñ Abdul Wahab ku ko xamoon xam ci ak dëggoom, te Sëriñ Souhaïbou doyloo ko lool. Ndax liy doyloo lu toll ni koor jii ñu toll nii, xam ngeen koor ci ponk suñu borom yi la. Nettali na ma ni ma am na wenn weer woo xam ne si ni moom Sëriñ Abdul Wahab muy weeru koor yi mas naa wax ni weer wi de feeñ na. Ba ko Sëriñ Souhaïbou déggee ñu ni ku ko wax, ñu ni ko Sëriñ Abdul Wahab, mu ni bu dee Sëriñ Abdul Wahab dee ko wax man dina dees na wari, ndax maa ko yor te xam naa ko. Kon kookee am na jukko ju Sëriñ Souhaïbou def loolee nag xam naa ni la ko na ko sëriñ, waaye ñun ñi nga xamee si ne ay ndaw lan te jotu dund ak moom rek xam nañ lu baree bari ci Sëriñ Abdul Wahab. Loolu lii Sëriñ Sidi ginnaaw bi Sëriñ Abdul Wahab wanee ginnaaw toog nañ ci ab jataay mu ni Sëriñ Abdou de dafa dëggoo dëggu ba nga xamee si ni soo ko masee wax lenn ci ay caaxaan, donte sax yow moomu jóge nga ca caaxaan yooyee, donte xam moom nituk caaxaan rek la lay jàppe. Moom loolu Sëriñ Sidi moom ko wax ni ma lépp loo ko mas a wax mu xool ni la nga ko waxoon wirul, Yow jàpp ne la nit ku dul wax lu du wér ba faaw. Loolee nag suñ ko dee gërëmee di ko taggee Sëriñ Souhaïbou mo, ndax bu ma leen waxee noonu ko Sëriñ Abdou Lahad jëlee ci loxoy kër ndijaayam teg ko ci loxol Sëriñ Souhaïbou, kon jukka joojee Sëriñ Souhaïbou las ko war a nawe jooju mu def ci Sëriñ Abdul Wahab. Kon daal te ba tayit Sëriñ Abdou Wahab it nettali na ci gémmiñam ni fii tabaxu ban bi fi njëkk, muy néegu ban bi fi Sëriñ Souhaïbou bu njëkk a def, moom Sëriñ Abdul Wahab moomu, moom sa ak góor gu ñuy wax Sëriñ Aliou Sylla, nee na ñoo mooloon mooli ban ya nga xam si ni moom lañ ko defaree woon. Kon kooku Sëriñ Souhaïbou xëy na yar na ko, waaye tërbiye na ko, liggéeyloo na ko, ndax yoon wi moom liggéey rek moo fi maye dara. Kon nag lu mu fi yàgg-yàgg ak diirub lu mu fi nekk-nekk rek, du teet fa mu war a jaar rek Sëriñ Souhaïbou jaarale na ko fa. Kon nag ñun ñii di ak njabootam ñoo ngi santaat njabootu Sëriñ Souhaïbou gi ci cër bii nga xam si ni delloo nañ ko Sëriñ Abdul Wahab, nga xam si ni lanu ca jublu mooy xeñcu doxin bu baax yi. Xëy na kon danoo sof li seen maam ja defoon muy Sëriñ Souhaïbou rek, waaye ñoom sosuñu ko, ndax Sëriñ Abdul Wahab ba ni mu fiy jógee, kon mën nga ni 1943 ba 2014 musta génn ci Sëriñ Souhaïbou Mbacké. Xanaa loolu ñu naan ak xalifa bi Yàlla dogalee mu doon ko, mu nekkal fi Sëriñ Massamba, xëy na de Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Cheikh Ahmadou mii ci coobarey boppam jël na ko de jàllale ko fa Sëriñ Saliou, waaye loolu lépp it nag mën na ne ko ndigalul Sëriñ Cheikh Ahmadou la, waaye moom musta génn ak njabootam jëppit. Maa ngi koy tàmbalee ci Sëriñ Sam moomu nga xam ni mooy ab taawam, ba ci Sëriñ Abdou Lahad mii ci topp, ba ci Sëriñ Cheikh Modou Diop, ba ci ka ca gën a doon gone, ñëpp génnuñu Sëriñ Souhaïbou. Ci Sëriñ Souhaïbou la leen nàmpatal, ci la leen toqutal. Ndax Sëriñ Sam bi muy sant na ma nee na ma na nga xamal njaboot gi ni foofu di bu doon ni bu doon li ñuy wax école, maanaam daara, foofu la ko léppam, foofu la ko def, léppam foofu la ko defee. Seen léppit dara génnul Sëriñ Souhaïbou. Ñoom njabootu Sëriñ Abdou Wahab ni ko Sëriñ Abdou Wahab defe woon, nekke woon ko ak Sëriñ Souhaïbou, ñoom it foofa rek la leen teg ba tey jiit, foofa rek la nekk ñoom ñiit nag. Kon nag Sëriñ Abo ak seeni Sëriñ Jiile ak seeni rakk ak njabootu Sëriñ Souhaïbou gépp, Sëriñ Sam mi ngi leen di xamal ni bég na ci jataay bii ngeen tudde Sëriñ Abdul Wahab, tam amoon yéenay teew fi lool, waaye yoon nag soo ca amee ndaw boo fa teewee mel na ni ñëpp teew na fi. Ndax mën naa ni tey lu Sëriñ Massamba jur rek kenn ci ak njaboot, ndax Sëriñ Abdourahim mii nga xam ne si moo fi nekkal Sëriñ Massamba, nga xam ni mook Sëriñ Abdou ñoo bokk lépp, mu topp ci Sëriñ Abdou Wahab, doomam mi ngi ci jataay bi teewe na ko, muy Sëriñ Abdou Lahad, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne si ni njabootuk Sëriñ Massamba lan teewe ci jataay bi. Loolu nag la muy firneel mooy Sëriñ Sam la mu ci jublu mooy dafa bëgg ngeen xam ni xam nga ni def ngeen li ngeen war, waaye nag ku def la la warit dees na la sant gërëm la. Cant gi ak gërëm gi nag su koy def, bu xëy na bu yebaloon Abdul Ahad rek, ndax li ngeen war a def rek ngeen def, bu yebaloon Abdul Ahad rek dana doy sëkk. Waaye nag bëgg a xam ne am na mbégte, am na kontaante lool ci jataay bi, moo waral ñii mu buntu kër Sëñ Massamba Diop Sam yépp fu ci nekk mu jël fa kenn wala mu woo fa ñenn ñoo xam ne mën nañ faa bàyyi ko ñëw teewe ci jataay bi, teewe ci waxtaan wi, njukkal lii nga xam ne si ni sëriñ waa kër Sëriñ Souhaïbou defal nañ ko Sëriñ Abdul Wahab, muy ñu beesalaat. Ndax fàttaliku moom li muy jariñ saa soo ko defee rek xëy na dina am koo xam ni yàgg naa dégg Sëriñ Abdul Wahab waaye xamul Sëriñ Abdul Wahab, ndax 1953 ak léegi koo xam ni booba la fi jóge, waxuma moom la fi ñëwoon, waaye booba la fi jóge. Kon loola xam ngeen ni léegi ay ati at la. Kon loola dana yell ci njaboot ji bu ñu defee lii ñu xamal leen ki nu ko defal ku ko mat la, ndax ku yàgg ak Sëriñ Souhaïbou la, te ku takkoon ak Sëriñ Souhaïbou la, te ku Sëriñ Souhaïbou doyloo woon la. Kon daal Sëriñ Abo noo ngi lay sant di la gërëm ci turu Sëriñ Sam, mi ngi am mbégte lool di ñaanal nag Sëriñ Ahmadou Mbacké mii nga xam si ni moo fi nekkal Sëriñ Souhaïbou, lépp luy ay naalam yal na ko Yàlla may kattan ak wér. Ñoom ñii di njaboot gi di ay taalibe nga xam ne si moom rekk la ñuy diglu, fépp fu sëriñ bi gestoo yàlla na leen gis, te Yàlla bu mu leen gis nag ci lu muy tere. Noo ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp. Cant daal mënta weesu cant, lu ci dëng nag sëriñ bi maa ngi koy jégglu, te xam ni làmmiñu doomu aadama ak boo àndeek say kilifa, ndax jataay bi maay ki ci gën a néewi at gën cee tuuti, kon suñ la joxaloo kàddu dana diis ci yow lool, surtout nag nga toog ak say sëriñ ci anam yëpp, ci wat ci wàllu yëpp, ndax fii barabu xam-xam la, fii barabu ñaanukaay la.
Barabu kilifteef rek a fi nekk. Kon buñ toogee suñuy kilifa, suñuy kilifa wax loonu, suñu kilifa yabal nu te nekku fi, te am kàddu yoo xam ne ñor na ko lool, suñ koy wax xëy na mën naa am lu manqué, waaye lépp lu manqué daal na ngeen xam ne ci ñun jëmm jii doon wax la. Waaye Serigne Sam daal fu cant tàmbalee cant na ko sët Serigne Souhaïbou ak taalibe Serigne Souhaïbou bi ak njabootuk Serigne Souhaïbou ak njaboot cant googu nag nit ñii ñu àndal it noonu lañ ko sante njabootuk Serigne Souhaïbou bi ci cër bii nga xam ne si ni delloo nañ ko Serigne Abdou Wahab, muy delloo la nga xam ne si ni xëy na ñu bari umpoon na leen wala xëy na daanañ ko dégg te dawuñu ko gisit, buñ teewee ci jataay bi xamaale lii. Kon jërë ngeen jëf sëñ Babacar, ñoo ngi lay sant di santaan ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.